Ma la jox la ci misaal, suuf sii nu ne di ci dund, am na poids boo xam ni poids boobu ëpput yéesut. Poids boobu itam dafa am lu ñuy wax pesanteur. Pesanteur yaakaar nañ ko, wala boog mooy maanaam li gën a wax acier, nga xam tey weñ goo xam ne jaasibiya dañ ko wax ci arab. Mooy xam nga gone di am weñ goo xam ne tey weñ yi li ñuy wax acier, nga xam ne tey day xëcc ay weñ yu ndaw. Lu mel noonu moom la suuf si am, moo tax nga mën fee des fi ne, ndax suuf si benn bul la bu nekk ci jaww ji nii rek. Tey bu du woon ak loolu da ngay naaw dem. Dégg nga, li tax nga mën fee toog mooy acier boobu nga xam ne, wala boog pesanteur bi nga xam ne moom la Yàlla def ci biir suuf si. Pesanteur boobu nag, wala boog acier boobu, naa ko tuddee acier rek, man moom laa xam. Dégg ma tubaab. Acier boobu masalan tey su fekkoon ne suuf si ëpp na, boobaa loolu yi xëcc nit ñi ci suuf si muy acier boobu day gën a rëy, day gën a bari. Te bu gënoon a bari, nit ñi boobaa dañuy taq ci kaw suuf si, dañuy raam comme ni jaan di def ci suuf, noonu lay def, duñ mën a taxaw. Da leen di xëcc xëcc goo xam ne ëpp. Loolu la scientifique yi wax. Bu fekkoon acier boobu gën naa tuuti, masalan pesanteur boobu wala bokk lii xëcc nit ñi ci suuf, bu fekkoon gën naa tuuti, boobaa nit ñi duñ fi mën a taxaw, dañuy naaw dem. Jaww ji da leen di yóbbu. Léegi li ko yemale, nga xam ne lii fi ne ci kaw suuf, bu ëppoon nu taq ci suuf si comme jaan, duñ fi mën a liggéey dara, ba duñ mën a taxaw tabax ak bay ak yooyu. Bu gënoon a tuuti itam dañuy naaw dem, nga xam ne duñ fi taxaw. Li ko yemale bam ne kemm, xam loolu mënta jekkee rek am loolu te amul lu ko def. Ki ko def mooy Yàlla. Dégg nga, ma jox la beneen misaal, mooy sa bët yi nii fi ne mënta gis ci lu lumière. Xam nga biñ daata nun créé nii ay lumière yii nii, booba nit ñi sun maam yi ñu ngi daa gis. Lan lañ daa gisee mooy jant bi. Te bu jant amutoon duñ gis, ndax bët yi mënta gis ci lu lumière. Li tax nag nga judd rek lumière am, maanaam mbir yooyu ni mu dëppoo noonu ak ni mu tombee noonu, du loo xam daa jekkee rek tombe te amut lu nekk ci ginnaaw. Am na xel moo xam ne mu mag, wala boo kàttan gu mag goo xam ne moo boole ñaar yooyu, muy sunu borom tabaaraka wa taala. Ba ci sa poumon yi ak jaww ji ni mu dëppoo ak moom, oxygène bi. Dégg nga, ak lu mel ne tey mën naa laa jox misaal ci masalan suuf si nii ñu ne, nga xam ne boroom xam-xam yépp wax nañ ni, scientifique dañuy wax ne suuf si xam nga day wër boppam nii, waaye mi ngi koy wëree lu toll ci, maanaam gaawaay bi mu koy wëree par heure, mi ngi toll ci 1000 mile. Mile moo ëpp kilomètre. Dégg nga, 1000 mile la ëppee la koy wër par heure. Moom la suuf si wër.
1 kilomètre 60 mooy am.
Baarakallahu fiika. Sëñ bi nee na mile mooy 1 kilomètre 60. 1000 mile nag moom la sa suuf si di wëre boppam par heure. Heure bu ne, waxtu wu ne dana ci wër, dana ci dox dox yi, dana ci gaawaay bi, gaaw vitesse bi, dana 1000 mile lay dox par heure. Loolu nag borom scientifique dañuy wax ni tey, te lu mënoon nekk la, bu fekkoon tey 100 mile rek lay dox par heure. Vitesse bi bu fekkoon 100 mile lay doon. Mile sëñ bi wax na ne mooy kilomètre ak 60, 1 kilomètre 60. Bu fekkoon tey 100 mile la masalan, ba bëccëg bi day gën a yàgg. Te bu fekkoon bëccëg bi dafa gën a yàgg, rayon yi jóge ci jant bi day lakk mboolem gàncax gi nekk ci kaw suuf. Te gàncax gi bis bu fi jógee, nun doomu aadama ñu faatu. Parce que ñun oxygène bi nga xam ne moom lañ soxla ci gàncax gi lay jógee. Gàncax gi ñun gaz carbonique bi nga xam ne moom la ñuy génne, moom la gàncax gi lekk. Bu fi gàncax gi jógoon, doomu aadama yi faatu. Te bu fekkoon ni maanaam suuf si ni mu wëree boobu gën naa yeex ma 100 mile masalan, boobaa bëccëg bi day gën a yàgg. Te bu yàggoon rek rayon yi lii ñëw ci jant bi day lakk gàncax gi. Loolu lu neex a dégg la. Masalan bu fekkoon ëpp na ko masalan, bu fekkoon ëpp na ko masalan itam lu mel noonu lay doon, boo dañuy way. Mën naa ci jox misaal masalan, loolu borom scientifique yëpp ci dëppoo, nga xam ne li ñuy wax vérité scientifique la, yaakaar naa mooy xaqiqa ilmiya, mooy ni suuf si fii mu ne nii, ni mu soree jant bi nii, day loo xam ni mëntoon a ëpp, mëntoon a yées. Bu ëppoon wala mu yées rek du baax ci doomu aadama bi. Masalan suuf si nii mu nekk nii, su fekkoon gën naa sori tuuti jant bi ay centimètres yu néew, boobaa sedd bi ci ginnaaw day wayal fii nu ne, nga xam ne nun dañuy way.
Comme glace gi ni nga def noonu dañuy way ak li fi ne la ci kaw suuf. Bu gënoon a jege jant bi itam diir su néew rek, ay centimètres yu néew rek, rayon jant bi liy ñëw day ëpp ba day lakk mboolem gàncax gi, te ba nun dañuy faatu ànd ak gàncax gi. Kon li ko yemale fii nga xam ne day ni mu war a jant bi ak fi mu nekk it toujours du ëpp du yées. Loolu am na ku ko def. Xëyut xëy rek mbir yooyu yëpp tombee noonu. Loolu xel nangu ko. Ba tey température bi fi ne, muy tàngoor bi masalan, boroom xam-xam yëpp maase nañ wax lii ma wax, ay gëstu scientifique la yoo xam ne yu tegu ci xam-xam la yoo xam ne kenn werante wu ci. Dégg nga, mën naa laa jox sax ci mujj gi téere yi nga xam ne ci lañ ko jëlee ak yëpp. Waaye ngir bëgg temps, gagner temps bi rek moo tax ma koy gaawal nii. Léegi température bi fi ne ci kaw suuf, nga xam ne tey borom xam-xam maase nañ wax ne tey bu fekkoon tey dafa yokk 50 degré rek, bu ci yokk woon gàncax gi dañuy fa day jeex. Maanaam gàncax gépp lakk. Te bu gàncax gi lakkoon, da nga am ni ma la ko waxee léegi, noonu doomu aadama dañ ci topp, dañuy faatu. Parce que gàncax gi bu fi nekkul rek doomu aadama dem. Ndax lii doomu aadama yi noyyu, da nga am gàncax gi koy jox muy oxygène bi. Li gàncax gi noyyi itam doomu aadama koy jox muy gaz carbonique bi, moom la ñuy génne, li bon la ñuy génne di leen ko jox ñoom it, li ñuy génne ñoom ñun moom la ñuy noyyi. Moo tax bu gàncax amul rek doomu aadama day faatu. Kon li tax température bi ci suuf si yem ba doomu aadama yi mën fee dund, loolu it lu ñu natt la. Te am te kàttan na ko def. Te kàttan googa ka ko amee mooy suñu borom tabaaraka wa taala. Nekk noonu suuf si ji boom ni muy wëree jant bi, xam nga suuf si day wër boppam, wax naa ko léegi, waaye ni muy wëree jant bi masalan itam lu ñu natt la, lu yem la. Masalan wax nañ ne 18, 18, 18 mile lay doon par heure. Tey bu gënoon a tuuti mel ne 6 mile masalan, boobaa kon suuf si day sori, day gën a sori jant bi. Maanaam bu gënoon a tuuti rek suuf si day gën a sori jant bi. Te boobaa li ma la wax léegi dañuy way ga, maanaam sedd bi ci ginnaaw moo ni wayal, mooy wayal suuf si. Bu fekkoon tey gën naa yokk rek masalan 40 mile masalan, bu gënoon bu fekkoon moom lay wëree jant bi par heure, boobaa itam day gën a jege jant bi. Te ba jant bi dañuy lakk, day lakk, rayon yi jant bi day lakk gàncax gi nekk ci kaw suuf. Mën naa sax dugg sax ci jaazibiyatu suuf si, mooy acier boobu ma doon wax ci suuf si, ci bu jant bi. Te ba jant bi la ko seeyal. Kon dafa am ni muy wëree jant bi itam, maanaam vitesse bi dañ ko natt. Mu yem kembe. Nga xam ne ëpp du yeesut, bu ëppoon du baax ci nun, bu yeesoon du baax ci nun. Masalan jant même jant bii nu am nii, espace bi muy fada bi, dafa bari ay xeeti jant yu fi ne. Am na jant yoo xam ne bu fekkoon moom moo nekk suñu jant bi tey ay fo, maanaam day ñëw ba laal suuf si ngir rëyaay. Te fii ak suñu jant bi nun kenn mën la wax ndax ay année lumière lañ ko wàññi te kenn xamu nu mu toll. Léegi su fekkoon ne yeneen jant yi am na ci yoo xam ne bu fekkoon mooy suñu jant bi, maanaam ab rëyaayam dana àgg ci maanaam agsi ci suuf si. Ay frontière am ci suuf si lay agsi. Te kooku moom bu dañuy faat moom. Te bul fàtte ne jant bii nii fene ak rëyaayam mi, maanaam boo ko doon méngaleeg suuf si, mat na ko 1 million et quelque. 1 million yoon. Benn, ñaar, ñett ba muy 1 million et quelque moom jant bi fi ne. Te wax naa ne am na yeneen jant yu ko ëpp, am na yeneen jant yi yu ko gën a néew. Même rayon yi muy yónnee dañoo wute. Am na jant yoo xam ne rayon yi ñuy yónnee, bu fekkoon maanaam am na jant yoo xam ne rayon yi ñuy yónnee moo gën a diis, gën a fort. Comme suñu jant bi nga xam ne gën na ko fort lu mat 10 yoon. Yooyu itam bu fekkoon moom la, moom moo nekk fii dina ko yónnee rayon yooyu muy ceeñeer yi. Bu waa itam kenn waxu ko, ba gàncax gépp ay lakk nu lakk àndal ak moom. Suuf si ba kenn du fi mën a dund. Kon jant bi nu fi ne dañ koo tànnal. Mu yem ci kem nga xam ne moom rek moom leen mën a, moo fi mën a ne suuf si ñi fi ne di dund. Loolu it lu yem la, lu tombe la, loo xam ni am na ku ko def. Yooyu xel nanguwut mu jëkk tombe noonu. Fi ne suñ jant bii nii su fekkoon tey rayon yi muy yónnee genn wàll gi la ñuy yónnee masalan, boobaa kon li dën du doy, day tax da maanaam sedd bi day tax lépp way, suuf si day way. Su fekkoon tey la muy yónnee yokkaat na ci genn wàll masalan, boobaa lépp dóom lay def, day lakk. Kon ndax gis ngeen planète yi gën a jege jant bi am na ci yoo xam ne doomu aadama mënu faa dund, kenn mënu faa dund, dara mbindeef du fa dund.
Yaa ngi dégg, parce que dafa jege jant, lépp lakk. Tàngoor la woo xam ne day dem ak a dégg. Même weer wi masalan, ma jeexale ci loolu ndax maa ngi bari ci misaal, waaye dama bëgg rek nga xam ne yow ni lii lépp lu am ci kaw suuf Yàllaa ko def. Kon Yàlla am na. Yàlla moom it mbindeefam yëpp da nga ci war a xalaat, di ci jëfloo sa xalaat, ngir nga dolli koo ragal, ngir nga dolli koo wekk. Weer wii nu ne nga xam ne borom xam bi moom xam weer wi soriwut, ay 240 et quelques mille miles, 240 000 miles yaakaar naa la ñu wax ne moom la soree suuf si. Yenn borom xam sax dañuy wax ne moom banlieue la ci suuf si, moom soriwul lool. Waaye gis nga dafa am moom it pos li ñuy wax benn, maanaam li ma doon tuddee acier léegi. Acier bu fekkee mas na ko wax. Am na ko boo xam ne tey mooy tax géej gi di yéeg ak di wàcc. Géej gi ni gis nga leen day yéeg, ñu ne léegi mool yi buñ dem géej. Léeg-léeg it mu wàcc, dégg nga, moom géej gi léeg-léeg day yokk génn, maanaam géej gi xaw a génn tuuti. Moo tax ndox mi yéeg, léeg-léeg mu wàcc. Loolu weer wi moo koy def. Ak jaasibiya, maanaam acier bi nga xam ne moo nekk ci moom, li xëcce ci moom. Weer woowu nag masalan tey lim nu sore loo xam day loo xam ne mën, maanaam loolu rek moo mën a am suñ dund ne mën a nekk fii ci kaw suuf. Muy 240 000 miles. Fi dama lay jox misaal beneen planète bu ñuy wax almarix, muy planète rouge. Dañ koy wax yaakaar naa planète rouge boobu am na benn weer bu koy wër, boo xam ne 6 miles la ko sore, 6 miles nga xam ne soriwu ko lool, dégg nga. Waaye nun waxuma la 6 miles, waaye sunu weer wi bu fekkoon tey lim nu sore 50 000 miles rek la. Kon boo suuf si ni muy, maanaam géej gi ni muy yéege nii, yéeg bi day gën a bari, day xëcc géej gi, géej gi day gën a bari, te bu bari day dugg ci nit ñi. Te ba waxuma la doomu aadama, waaye montagne yi gën a mag sax dañuy lab, da leen di puusaale, ndox mi da leen di puus. Gis ngeen ndox mi fi amoon bu yàggut bi, kenn ñenn ñëpp gis nañ ko. Waaw, man suñ kër gi maa ngi ko gis genn kër goo xam ni benn ponkalam kii garab gu mag ak guy la ndox mi puus mu daanu. Géej nga xam ne bala ko nit ñi daane kenn du xam ne toll. Gis nga ndoxum géej bi nag boo fekkoon tey suuf si, maanaam weer wi gënoon a jege 50 000 miles rek, boobaa dana ndox mi ni muy yéegee, géej gi ni muy yéegee, dana day ëpp ba day dugg ci jéeri ji, labal nit ñi. Dégg nga, même suuf si xam nga ay couche la def. Couche bu njëkk bi nga xam ne mooy suuf si ñu gis nii, bu gënoon a dëgër tuuti day muucu sani oxyde carbone bi fi ne ak oxygène bi. Sani oxyde carbone xam nañu koy waxee, mi ngoog. Waaye loolu bu fekkoon muucu na ko, bu fi jógee rek jaww ji noonu baa duñ mën a noyyi te baa dañuy faatu. Yooyu yëpp kon lu ñu natt la, loo xam ni dafa am ku ko taxawal ci système boobu ak xereñ googu. Loolu xel nangut mu jëkkee ki am. Moo tax adduna bi ñi nga xam ne gëmuñu ne Yàlla am na, ñoo ñu néew la, mëne su leen sax wàññi, mooy ñi nga xam ne dañoo lap ci seeni bànneexi bakkan, nga xam ne seen adduna yëpp naan sàngara la ak yooyu. Waaye ñi ëpp nit ñëpp maase nañ gëm ne Yàlla am na. Dañuy wuute kay, ñi ñu bari dañ dul gindiku. Ñi dañuy jàpp ne da nga am comme ñaar la ak ñett ak comme chrétianisme, ñi nekk ci judaïsme, ñi nekk ci beneen beneen. Waaye lii dëgg nag mooy lislaam ji nu ne. Lislaam li ci gën a leer mooy murit gi nu ne. Li ci des lépp na xëy na wér na, waaye nag nun li ne daal dara gënu ko leer moom. Loolu it am nañ ci ay firnde yoo xam ni du jege nañ ko wax nii rek ngir maanaam daanu wala déet. Ay firnde lañ ci am yoo xam ne dara gënta leer li nu ne. Kon wax naa la ne la kon xaaj bu njëkk bi mooy xalaat. Kon yow résumé dama la koy résumé mooy bis bu set del am 10 minutes yoo xam ne danga koy toog di xalaat. Xalaat ci sa jëmm, yow yaay kan. Xalaat ci fan ngay mujj ëllëg. Est-ce que li nga def lépp Yàlla nangu na ko wala nanguwu ko? Est-ce que suuf si yeeg yii ma wax mbindee fi suñu borom it nga ci xalaat? Suñu borom bul xalaat ci jëmmam ja, ndax suñu borom jëmmam ja kenn waru ca xalaat. Ndax fi mu ne doomu aadama li mu mën a xalaat mooy lim njëkkoon a gis. Tey bu ñu la waxoon tey New York wala benn dëkk ci dëkk yu sori yi, donc sa xel di daal di gën a xalaat, day daal di xalaat da nga am dëkk ba, parce que mas nga gis ab dëkk. Nga xalaat ay mbedd am na fa, am nay kër, am na da nga am place bu mag, nangam ak nangam. Ak donte rafetaay bi it mën nga ko jox sa rafetaay bu gën a kawe, ndax sax da ngaa mas a gis dëkk. Moo tax doomu aadama yi mas a gis bu njëkk yooyu ci lay natt lim gisagul. Yàlla nag mosoo gis lu ni mel, parce que bokkut ak nit ñi dara. Moo amul espace, amul temps, nekkul ci place, moo bind place.
Kooku mënoo xalaata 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 xalaat ba xam ko. Moo tax ñu la ay yow bul xalaat ci moom, xalaatal rek ne am na moom. Xalaatal itam ne ku mat la. Xalaatal itam ne kàttan yemut fenn. Xalaatal ne itam lépp lu am lu mu rëy rëy moo ko def. Loolu ci ngay xalaat. Kon xalaat mooy bi jëkk. Loolu du la jëlal temps. Waxtu wu ne mën nga nekk sa bureau sax di liggéey, nekk am médecin, malade yi ñëw nga di ci xalaataale. Xam ne lii Yàlla moo ko def. Yàlla moo leen teg feebar bi. Ak yu bare bari. Kon moo mën nañoo yemale foofu xaaj bu njëkk bi muy xalaat. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou ci tomb bu am solo boobu nga xam ne andi nga ko, muy xalaat. Xalaat lu ama am solo la. Ak tomb bi nga xam ne andi nga ko itam te misaal ñu ko ci wàllu juxraaf. Loolu rek ma la ciy dëggalal ne am na sama benn xarit, kooku américain la sax, dañ doon waxtaan nii ci lu mel ne li nga doon waxtaane, di wax a wax a wax a wax ba ñu wax ci ñu ne tubaab yi léegi dañoo bëgg xaj na seet Mars, planète Mars, ba xam mën nañ faa toxoog yooyu. Mu wax loolu, ma daal ne ko ma andil ko bayitu sëñ Tuubaa yi, ne ko alxayru fii maxtaarahul muxtaaru laa fii la si nufusukum taxtaaru. Mu daa ma ko wax loolu, ma ne ko Seyxul Xadim daal di ko koy leeral, ne ko nag liñ ñu tànnal mooy planète bii ñu nekk. Suñ ko fi bàyyee di demaat beneen planète, dañuy sonn, yàq suñ alal ak suñ temps, te duñ fa mën a jëleñ dara. Fii la ñu Yàlla tànnal. Loolu tam di lu ama am solo. Baneen itam téere boo xam ne nii maa ngi ko doon yër, gis ca koo xam ne nii sax du jullit, du jullit, waaye ma ngay seere ci amug Yàlla. Ndax tam it loolu nga doon misaal lépp, yaa ngi koy misaal ngir ñu gëm ne fii Yàlla, lu fi nekk Yàlla ko fi def. Mu wax ne koo xam ne ni da nga bëgg a wax ne Yàlla amut, na nga indi ak golo teg ko ci clavier ordinateur, muy cëppi cëppi ba bind benn phrase bu normal boo xam ne ni virgule yaak point yaak yépp nga ci. Ku ma andil loola, ma doog a xam gam ne Yàlla amut, ma doog a gëm ne li nekk ci àdduna bi dafa am. Bu lee tandoo rek, ma gëm ne loolu tandu na. Loolu tam mu ama am solo. Wàllu xalaat bi tam li nga ci wax di lu ama am solo. May wax mbokki jullit yépp nag ne leen am na lu rëy lu ñuy yàqal xalaat ci jamono ji, muy télévision. Am na ñoo xam ne nii dañoo dem ba am addiction ci télévision, nga xam ne nii day mel ni dañ ci am idman, yor seen commande, nga xam ne bu ñu yeewoo, bu ñu sëlmoo, li ñuy njëkk a def mooy taal télé. Di sappe, di sappe, di sappe. Loolu boo ko defee, télé bi mooy mujj nekk nga nekk ab jaamam boo xam ne nii yaa koy jaamu. Bu ko defee dootoo mën a xalaat mukk. Xalaat da ngay wéet, da ngay wéet, da ngay fay télé, fay rajo, wéet di xalaat. Waaye ak yi nga xam ne nii moo xew yi, appareil yi nga xam ne nii ñëpp a ngi koy doxantoo, yooyu mënta ànd ak xalaat. Kon sëñ bi am wax nga lu ama am solo. Kon ñu jàll ci beneen tomb incha allahu. Tomb boobu ama am solo la. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di leen dég daje ba beneen yoon incha allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu.